Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa salim. Jërëjëfati Sëriñ Tuba Cheikhul Khadim, Cheikhna Ahmadou Bamba Khadim Rasul. Iskay borom Tuba, borom Tuba amul morom. Jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Ba Mouridina. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki déglukat yi, mbokk yi ni seetaan. Tey nag di altine 19 ci aw rajab, di ndey ji koor, yamook 20 fan ci mois de janvier 2025. Ñu ngi del si waat taxaw ci pàkk bu sell, pàkk bu barkeel bi di atub Cheikh Darou Assane Ndiaye, jàmbaari Cheikhna Ahmadou Bamba Khadim Rasul. Di yëkkati ay siyaar ak ndokkeel, di ko ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér. Waaye noonu koy siyaaree Sëriñ Moustapha Amdi Fall, xalifa Sëriñ Modou Mbenda, yàlla na ko fa Yàlla yàggal te dolli wéram. Noonu lay siyaaree Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, di xalifa Sëriñ Darou Assane Ndiaye bii fi nekk tey, yàlla na ko fa Yàlla yàggal te dolli wéram ci barke Cheikhna Ahmadou Bamba Khadim Rasul. Mel na ni kon ñu ngi fii ci baas bi seq koog waa communication wala waa commission bi yore liggéey bi nga xam ni diirum 2 weer yi ite jëpp mooy nun fexe ba egg ci bis bi, mën ko waajal ci anam ba mu gën a selle. Xamaa ci ay tënk rek di siyaar mboolem njaboot gi, di leen ñaanal jàmm, di wax ne kon barab baa ngi nii, màggal gaa ngi nii, nu toll ci cappaandaw li, ci cat la lan toll. Yal na ko mottali ci jàmm ci barke Seexuna Ahmadou Bamba. Sëñ Lamine Baara Ndiaye, dañ lay jox kàddu gi. Baara, tey man mbégte ak loolu mën a andil diggante 3 fan yi nga xam ne ci tënku rek, diggante le 16 jàppale 17 ba le 18 ba le 19 ba tey dina we, lan moo xewoon tey ci pàkk bi nga xam ne mooy ëttub Cheikh Darou Assane Ndiaye?
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Góor, ñoo ngi lay nuyu wala di la fay ab nuyoo, di la siyaare baax, di siyaare boolem mbokk yi nga xam ne ñooy tekk, ñooy topp Jant bi TV ak fu ñu mën a nekk. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, waaye ñaanal comme ni nga waxee Cheikh Amadou Mountakha, borom bi dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp. Ñaanal Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo fiy jëwriñ Serigne Darou Hassane, suñu borom dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njaboot Serigne Darou Hassane gi. Góor a xanaa am mbégte bu baax a baax ci bis bi nga xam ne ci la ñu nekk, comme ni nga ko waxee, tombé ak 20 fan ci weeru janvier 2025. Ñu di ci fàttaliku jàmbaar islam koo xam ne yaakaar naa yoonu murid kenn du ko présenté, mu bokk ci murid yi njëkk, ndax ci njëkk topp Sëriñ Tuubaa ci la bokk, ca Mbàkke Kajoor. Ba sëriñ bi di woote wootam bi siiw ba ca Mbàkke Kajoor, booba la jaayantoon ak moom. Waaye li jiitu rek mu jaayante ak sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor, wax nañ ne moom bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor di sàkku ci xam-xam ci waajuru sëriñ bi di sëñ Mor Anta Sali, moom sëñ Daaru Asan daa sàkk woon digal sëñ Mor Anta Sali ngir sëriñ bi di ko tëral ay bindam. Moom nag la ak njabootam di fàttaliku tey ak fu ñu mën a nekkee ci biir réew mi. Mu doon bis boo xam ne mbégte la, ndax ni ko yenn mbokk yi di waxee, dañoo boole bis yu bëree bëree bëri, mën nañoo ne ay 20 bis ak ñeent wala 25 bis, ñu boole ko def ko benn bis, waaye di ci fàttaliku kenn muy kan? Serigne Darou Hassane ak mbooloo mu njaboot gi yëpp. Yaakaar naa ni ko waxee, njaboot gi nag buñ xasee ak si novembre moom duutuñu am jàmm, bis yëpp dañu koy daje ngir waajal bis bi nga xam ne amuñu lulul moom, amuñu kurul tamit Serigne Darou Hassane. Yaakaar naa dañuy def saa yu ñu àggalee ci màggal gi, comme tey di le 20, suba le 21 bu ñu sëriñ bi yeewee, le 22 dañuy tàmbaliwaat liggéey. Commission yi dem di daje jiwaat, waaye cellules yi dem daje jiwaat, section yi dem daje jiwaat, fédération yi dem daje jiwaat, ñu di waajalaat màggalu Sëriñ Darou Hassane 2026. Kon mbégte la si njabootu Sëriñ Darou Hassane gi yëpp ak fu ñu mën a nekkee saa su ne ci bis bi saa yi ñëwee, ndax fi nga xam ne mbégte la mooy njaboot gi fu ñu mën a nekkee. Ñi nekk bitim réew dañuy dagg bee ñëw fekk ci bis bi, ñi nekk ci biir dëkk bi dagg paas ñëw fekk ci bis, waaye ñi ne ci biir dëkk bi tamit kenn du ñoom. Kon bis la boo xam ne ñoom am na fu lu ne àgg, muy njaboot Sëriñ Darou Hassane gi. Kon daal góor a mbégte lañ ci am moo xam ne amuñu am buñ ko doon natt amuñu yemukaay, amuñu yemukaay. Kon daal xam naa loolu la ñu doon wax, fekkee am na beneen laaj incha allah.
Waa xam nga laaj mooy rek tey di lawe tey lan moo des ci programme waxtu bi tembe diggante ginnaaw julli takkusaan, lan moo des?
Jërëjëf sëñ Gora, xam naa ginnaaw bu ñu xëyee njàngumal xam ak xasida, yaakaar naa gis nañ kuréel yi doon jeexal noonu ba ñàgg ci kenn rek moo ñu des tey ci njàngum xasida ci réserve bi. Buñ ci jógee nag dañuy def li ñuy tuddee mu ni li ñuy tuddee cérémonie officielle bi, moom la ñuy daal di bëgg a dugg ci ginnaaw. Xam naa dañoo jàppoon ne 17 heures ñu mën ko tàmbali. Bu dee waxtaan bi sëñ Cheikhouna Bousso moo koy amal, waaye di ko waxtaane waaw, di ko waxtaane alxuraan ak sëñ Touba, muy thème bu am solo. Ginnaaw sëñ Cheikhouna pare, jëwriñu daayira yi tàmbali ko ci fédération bi, sëñ Makumba, section yi danañ fi jël kaddu, soññiwaat mbooloo mi, sant leen, gërëm leen, jox sëriñ bi kaddu gi mu ñaanal mbooloo mi ñu mën a yeewee ko beneen jëm jamono incha allah.
Fi ñu toog nag di kër jàmbaar ji nga xam ni ndajem tey mii ak bisu tey bi waxtu yu tembe lu fi waaye jàng ci alxuraan ak xasida ak i berne dee ko fekk fu mu tëdd. Kooku mooy kan? Sëñ Mbàkke Xawa. Jàmbaar jooju yàlla na ko Yàlla fayal. Moo woote woon waaye bokkam waxtaan ak ñoom Doon kilifa ga di sëñ Daaru Asan Njaay, sët bi jëkk a toog jotaay Cheikh Daaru Asan Njaay. Lii laa bëgg ngeen ànd ceeg man. Ñooñu ne ko loo bëgg rek bëgg nañu ko, loo bëggul bëgguñu ko. Tey kon jotaay tey bi lépp mooma lawe janvier sëñ Mbàkke Xawa, lawe janvier sëñ Daaru Asan Njaay, lawe janvier fii ci Daaru Njaay. Kon nu bàyyee kàddu gépp xalifaam sëñ Moussa Ndiagne, ñu ngi lay ñaanal sa fan yàlla na gudd lool. Kii ma jox kàddu gi nag la baayam joxoon si naa lii Mbakke, moom Cheikh Modou Moustapha, moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Mu xëy fa di fa dégg ndongo li, di fa dégg ndongo li ba xëy dégg seex bi. Waaye ceex yi daa mel fa la ko baale, waaye ndongo gaa ko ñoroon booba takk laxasaay ba xëy tikk laxasaay gi, sëñ bi wàcc ko te wàcc ko. Cheikh Moussa Ndiagne wax nga léegi sëriñ Xaadim teew na fi léegi, moom sëñ Aliou, Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom sëñ Aliou teew na fi. Njaay yaram kàddu gaa ngi nii.
Alhamdulillah. Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, hasa salaamu suhud. Di santaat bu baax sëñ Gora Ndiaye ndaanaan ci teew gi nga xam ne teew nga ko ci ëtt bii, di lenn ci ëttub sëriñ Darou Assane Ndiaye, waaye itam di ëttub sëriñ Darou Assane Ndiaye bi nga xam ne moo di ëttam dëgg, ngir ne lépp sëriñ Darou Assane li ñu woote bisub tay bii nga xam ne moo ñu fi dajale fi mbooloo mi, lépp rek ci ëtt bii la sosoo, muy jamaaxatu ahiba yi Seyxil Xasan bi ngay dégg. Sëriñ Mbàkke Awa moo ko sos ci nekkam. Jamaaxatu ahiba yi Seyxil Xasan, sëriñ Mbàkke Awa moo ko sos. Ci sos googu nga xam ne ci la sos turu daayira bi muy jamaaxatu ahiba yi Seyxil Xasan, fekk na booba mu sos jamaaxa, fekkoon na booba mu sos ahiba yi Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, muy ñaari daayira yoo xam ne ñoo lëkkaloo. Ahiba il Moustapha, ku dem Tindo, ku dem Daaru Xudoos bayti, danga ko fa fekk mu fa doon doxin wu rafet, doxin wu mucc ayib, woo xam ne lépp lu jëm ci Cheikh Moustapha rek ñoo ngi ko cee doxal. Sëñ Mbàkke Awa jiite woon loola, sosoon loola, ànd koog bokki taalibe yi. Bi mu nekkee sëñ Daaru Asan sos nag jamaaxatu ahibaay Seyxil Xasan, muy daayira ahibaay bii nga xam ne moo yor màggal gii tey, sëñ Mbàkke Awa moo ko sos. Bi mu ko sosee ba wut daayira sëñ Daaru Asan, ca la daal di wute itam, kërug sëriñ Daaru Asan. Kër gaa ngi nii, tabax na ko, terrasse ko, miire ko, ubbuntu ya, doog fay jógee dem ci boromam. La doog a ñëwaat nag, dajalewaat ëttub sëriñ Daaru Xasan bépp, ñuy boole màggalu sëriñ Daaru Xasan, def màggalu sëriñ Daaru Xasan muy màggal gii tey, jàpp ko lewe saafiye bii muy tey jii. Lii tamit sëriñ Mbàkke Awa moo ko sos ci nekkam sëriñ Daaru Xasan. Waaye sëriñ Mbàkke Awa ci taxawaay yooyu ak jëf yooyu ak njàmbaar googu noonu rek lay mën a mel, ndax nekkoon na ak sëriñ Touba lu toll ci 2 at, sëriñ bi doo ko woon gannaaw, mu nekk ak taawam bu tedd ba ka njëkk a wuutu sëriñ Touba mu Cheikh Moustapha al Karim, nekk ci ronam doon bëkk néegam. Sëriñ Cheikh Moustapha dalal ko jàng, mu ànd ak moom di ko jàngal, ànd ak moom di ko yar, ànd ak moom di ko tarbiya ba mel ni mu mel. Kon yarab Cheikh Moustapha moo nekk ci moom, faaw nii rek lay mën a mel. Ku Cheikh Moustapha yaral boppam, faaw sëriñ Mbàkke Awa nii lay mën a mel. Waajuram di sëriñ Abdou Khadir tudde ko nag sëriñ Touba, ñëpp di ko wax sëriñ Mbàkke Awa. Kon sëriñ Mbàkke Awa nii mu mel rek la mën a mel, te lii mu taxawal it mënul ñàkk mu taxawal lu mel noonu, ndax ki ko fondement moo mel noonu, muy Cheikh Moustapha al Karim may sëriñ Touba. Kon ñu ngi koy sant te di ko ñaanal fa mu nekk, sunu borom dolli ko fa leer ak yërmande bi barakat Seexina al Xadim, barkeb ñu baax ñu sell ñam daan liggéeyee. La ko commencé ci Cheikh Moustapha ba ci Serigne Khadim Mbacke, ñëpp làq na seen gërëm, doog wuji boromam tabaraka wa taala. Moom Serigne Mbacke Awa, ñun ñii fi nekk jëwrinam nekk fii nag, nekkal ko fi, fas yéene teg suñ tànk fa mu tegoon tànkam, mu jébbal ñu Serigne Aliou Mbacke, ñu nekkoon foofu di tarbiya yow, di fa tarbiya yow ba Serigne Cheikh Mbacke Aliou teew fa, wuutu fa Serigne Aliou Mbacke, way juróom wu sell wa, way juróom wu màgg wa, way juróom wu tedd wa. Daal di ñuy yoo ñu ñëw, mu ne leen Moustapha, mu ne ma Moustapha, ma ne ko Mbacke, moom Cheikh Mbacke Serigne Aliou, daa ne damaa bëgg ngeen jàng alxuraan, jàng xasida, jàng xam-xam, donte yéen a ngi ci woon nag, damaa bëgg ngeen gën koo dolli, ndax doomi soxna ngeen te da ngeen war a xam. Daal ñuy woo ñu ñëw, mu ñaanal ñu, boole ñoog ay ndaw ya nga xam ne ñoo fa nekkoon te doon ay doomi seex, Ñëpp mu boole leen yóbbu leen, kenn ku nekk mu am béréb bu mu la teg ngay jàng alxuraan. Ca noona ba suñu jonni tey jii mos ñëw woon gannaaw. Waxtu wi temba daaw ñetti moor si ma sol Sëñ Cheikh Mbacke Aliou moo ma ko jox. Dellusiwaat na tey jii. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal Mbacke aw fanam gudd lool te ànd ak wér ba li mu yéene liggéeyal maamam Serigne Modou Moustapha, yéene ko liggéeyal maamam Serigne Touba, mu def ci lu kawe njortam. Sëñ Gora Ndiaye, sunu xol sedd na, sunu xel dal na. Ku mel ne sëñ Cheikh Aliou ku topp ci ginnaawam foo mën a jëm sam xel dal, foo mën a nekk sa xol sedd. Kon ñoo ngi sant bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dégg nañu kàddu yi solo yooyu nga xam ni sëñ Moustapha Ndiagne xalifa sëñ Mbàkke Xawa yëkkati na ko ci biir jataay bi, jëme ko ci taalibe yi lépp ci bis bi, fàttali ko sëñ Daaru Asan Njaay. Ni ko noonu bi kàddoom daane rek ci la jàmbaar ji ñëw di mbokkam di xaritam di sëriñam sëñ Modou Xari Mbàkke, moom sëñ Maam Mor Mbàkke Déndéy, moom sëñ Modou Xaban, moom sëñ Modou Mbe Xaban jàmbaar ja. Kon sëñ Modou Xama donte ñaari baat na nga nuyu ko mbooloo mi rek, su mu sa dogu sàkku ci mbooloo mi.
Jërëjëf jawriñ, maa ngi lay nuyu lu bari, di nuyu Cheikh Moustapha lu bëree bëri, di nuyu njabootuk sëñ Mbàkke Awa gépp, waaye di ziyaare bu baax njabootuk sëriñ Daaru Asan Njaay gépp. Bis bi ñor gu ma ñor tax na soowu la ma fekkoon ma doon dox ay yitte, waaye damaa xëy bàyyi lépp ñëw teew ci bis bi. Sëñ Daaru nag ku xam digganteem ak Seexul Xadim xam ni foo mën a bokk dana yell nga ñëw ci keppaaram, mën a tànq ci ay jeexitam ngir gën a mën a defar sa taalibe. Ndax sëriñ bi daawul waxe bakkan, daawul wax nit lu ko neex, te ñi ko toppoon mbooloo lan, te ñëpp amoon pastéef. Waaye jagleel na ci sëriñ Daaru kàddu yoo xam ni doy na sëkk nga xam ne sëriñ Daaru ci ñi jiitu la bokk. Ndax nee na lépp loo xam ni góor yàlla dana ko rawee sëñ Daaru du doon pas-pas, du doon ak njàmbaar, day luy soob yàlla rek. Waaye pas-pas ak njàmbaar mënee su caa raw sëriñ Daaru. Waxul ni sax raw nañ sëñ Daaru, dañ ne bu fekkee nit dana raw sëñ Daaru lañ wax. Nga xam ni kon la muy tegtale mooy ba nëgëni rek sëriñ Daaru maa ngi ca kanam. Ñaareel ba it Seexul Xadim mooy imaamul akbar. Cheikh Moussa Ka nee na musul di maamoom, fu mu nekk ñëpp xam ni mooma. Kon kooku mooy imaam ju mag ji. Ci li ñu xam kenn ko mas a jiite julli muy sëñ Daaru Asan Njaay. Loolu nag doy na sëkk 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 ci xam ni kii jëmm la joo xam ne ba kàbbaree diggante ma kaaba ga dara doxu fa, ci martaba, ci pas-pas. Loolu rek war naa mën a tax ku nekk ñëw tànk ci moom. Ak taalibe rek ñoroñ ko, lu baax rek ñoroñ ko, bëgg sëriñ bi lool, boole woon xaqiiqa ak sharia, ñaar yëpp la boole woon. Kon bisam buñ fi ñëwee, ñëw nañ fi ngir barkeelu ci teraangam jooju yi nga xam ne suñu borom defal na ko, waaye sàkku ci barkeem ak mbaaxam sunu borom barkeel sunu dund. Di ñaan suñu borom dolli ko ay leer ak i ngëneel. Lam ko tànnal nag ci dara jaaki ngëneel, ñu ngi ñaan ci bis bi mu fulal ko li mu fepp suuf yi, mu fulal ko lam ko tànnal ba may ko mu yëpp cëram, mu ful ko li mu fepp suuf yi. Loolu ñu ngi koy ñaan suñu borom mu def ko sëñ Daaru ba julli ñëpp xàcc. Su ma duggee Touba ñëw Daaru Njaay, su ma ñëwee ci keppaar gii rek mel na ni dugg naa Daaru Njaay gépp. Feneen fu ma dugg rek jotal la, waaye man fii mooy sama buntu, mooy sama buntu, te jàpp naa ne mooy buntu kër sëñ Maam Mor Dendey. Ndax kër bu boo fa jokkoo ak kenn rek am nga cër ci kër gi yëpp. Kon nag fii mooy sunu buntu, ba tax na ñu ngi feddali kóllëre gi, di ñaan sunu borom yàggal leen fi, wéral leen, te yéene ji nga xam ne seen waajur amoon na ko ak seeni maam, yàlla may leen kàttan gu ñu ko yeggalee. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ bi, sa njabootu bopp, sa doom Cheikh Bara Ndiaye Moo fi ñëw ànd ak nawleem yi nga xamante ni ay waajuram lan ci assemblée benn nekk. Ndax waxtu wi daaw la nu fi ñëwoon di la siyaare, booba Cheikh Bara Ndiaye la doon dégg nga ñaanal ko. Ren jii mu ñëwaat fi dégg honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Kon Ndiaye sang dañu lay wax ne sag ñaan nangu na, yal na Yàlla guddal saw fan, wéral say cër ci barkeb Seexul Xaddim. Di la seereel ci nawleem yii mu nekk ne la Ndakaaru geem fa nekk la olof ya di wax naa asgor lu ko dab du ko dëpp. Na ngeen ko yare woon alxuraan da ngeen defan ci moom, sunna sa ngeen defan ci moom. Saa yoo ko gisee dongob daara la, loolu lay doxee, loolu lay waxee. Ndakaaru soppuut ci moom dara, xam na ne doomi Tuubaa la. Loolu yi dana leen ko seereel bala noo jël kaddu gi di ko jox magam doyen àll kan, moom la ñuy bàyyee kaddu gu mu yëkkati ay kaddoom.
Waxal auzu billahi mina seytaan rajim.
Ne a'uuzu billahi mina seytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ñoo ngi tàmbali di siyaare suñu sëriñ bi toog fii,
Ne ñoo ngi tàmbale di siyaare sunu sëriñ bi toog fii, Seex Abdul Xaadir.
di sàkku ci barkeem,
Waaye ne mi ngi sàkku ci sa barke Njaay.
di ko ñaanal wér,
Ne waaye mi ngi lay ñaanal ak wér.
gudd fan,
Waaye mi ngi lay ñaanal gudd fan.
moom njabootam
Mook ak njabootam.
képp ku ko yaakaar.
Ak képp ku ko yaakaar.
Suñu tànk tey yi nag,
Ne sun tànki tey yii nag.
suñu naataango bii di Sëriñ Bara Ndiaye
Ne seen naataango bii di Seex Baara Njaay.
boole woon ñu ci parti ñuy wax Pastef,
Ñu boole ñu bokkoon ci parti bu ñuy wax Pastef.
di xeex di uti pexe
Di xeex nag di wut ay pexe.
ba réew mi mën a ñëw suñu loxo,
Ba ndax ngir yaakaar réew mi ñëw ci seeni loxo.
ba si ñoom seeni ñaan
Waaye nee na yéen day seeni ñaan.
fuñ ko fekkee fuñ ko fekkewul,
Suñ ko fekkee ak suñ ko fekkewul.
muy guddi di bëccëg,
Muy guddi muy bëccëg.
ñu ngelaw di taw,
Muy ngelaw wala muy taw nag.
ñu yëg seen der di ñaanal.
Waaye yéen a ngi toog ci seeni der di leen ñaanal.
Ñaan googu mu waral tey lii.
Nee ñaan googi moo waral tey lii.
Suñu naataango bi tey honorable député Cheikh Bara Ndiaye lañ koy wooye.
Ne seen naataango bii de tey jii honorable député Cheikh Bara Ndiaye la nu koy woowe.
Wane na am na jéego bu ñu def,
Ne am na jéego bu mu def.
loolu la wane.
Loolu day wane ni
Li xew bi ñu tey jii honorable Cheikh Bara Ndiaye ab jéego la.
tey jii honorable Cheikh Bara Ndiaye ab jéego la.
Jéego boobu li ko mooy ñaan yi muy ñaan
Ne jéego boobu nag mooy ñaan yi ngay ñaan ak dëggu gi nga xam ne sa doom ji dëggu na ko.
ak dëgg gu Cheikh Bara dëggu, li mu bëgg ci lu baax, bëgg réewam, bëgg réewam jag, loolu moo tax Yàlla defal ko li mu ko defal.
Lu mu bëgg ci lu baax, bëggam réewam, bëgg réew mi jag. Loolu moo tax Yàlla defal ko lim ko defal.
At mele ci ginnaaw
Ne at male ci ginnaaw.
boobu métti woon na lool.
Ne booba metti woon na lool.
Ñëw nañu ci yoonu Mbàkke, jënd fii Touba, ci Bara Ndiaye bii
Ne ñëwoon nañ fi, ñëw nañ fii Touba ci Cheikh Bara Ndiaye bii. Kon sëriñ bi noo ngi lay xamal ni
ñu lay xamal ne ñaan boo mos a def ci Cheikh Bara Ndiaye,
ñaan goo ñaanalan sa doom jii di Cheikh Bara Ndiaye, yar boo ko musa yar,
boo ko mos a yar, war nañu ko ñun fële ci Ndakaaru.
ne wan na leen ko ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk nekk Ndakaar tan di way juram ñaan ceeg mbégte.
Ñu ànd ceeg mbégte, ànd ceeg mbégte nag. Te itam dañoo aw yoon woo xam ne
Ne danoo yoon woo xam ni
yoon wu Yàlla bëgg la, yoon wu Yàlla yëkkati la, yoon wu Yàlla dooleel la.
yoon wu Yàlla bëgg la, yoon wu Yàlla yëkkati la, yoon wu Yàlla dooleel la.
Yoon suñu loxo kese, loolu am na lu ko wër.
Ñuy dem ak suñu loxoy kese. Ne loolu xam ngeen ne ak ñaan képp a man loolu Njaay sang.
Kon nag jërëjëf, lii ñu toog fi tey dañ nañ ko fi toog ay déwén
Ne jërëjëf. Ne ñu toog fii tey. Ne Yàlla nan ko fi toog ay déwéni déwén.
ci jàkkaarloo yow, ñu jàkkaarloo yow.
Jàkkaarloog yow ni nu jàkkaarloog yow.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko def.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Président de la République
Ne président de la République ak Ousmane Sonko ñii ak njabootam lañ.
ak Ousmane Sonko ñi ak njabootam lañ. Waaw, moo leen yabal
Ne moo leen yabal
ñu ñëw ci bis bi, ndax xam na bis bi, nga xam ne baatinu bis.
ñu ñëw ci bis bi. Nga xam ne bis bi xam na baatinu bis bi.
Waaw, yaakaar ji nag rëy na
Yaakaar ji réy na, yéen te yéen bi diis na.
te yan bi diis na. Ñuy sàkku daal nga ñaan
Ñuy sàkku ñaan ci barkeb sa maam ja Cheikh Daaru, Cheikh Daaru Asan mi nga xam ne mooy borom bis bi.
ci sa maam ja Cheikh Darou Assane mi nga fi te nga mate ko sëkk, nga ñaanal ko yaakaar bañ a tas, yan bi woyof te yegg.
Te nga mate ko sëkk, nga ñaanal ko, yaakaar bañ a tas. Yéen bi woyof te yàgg.
Waaw, loolu daal boo ko ñaanee
Ne loolu boo ko ñaanee dana am, nga ñaanal ko barkeb Cheikh Daaru.
dana am, nga ñaanal ko barke Cheikh Darou.
Xanaa ñu déglu tuuti rek kàddu yi sëñ bi ñu jottali ko yi sëñ Abdou Khadre jëme ci Cheikh Bara ak bokkam yu baax yi mu àndal. Cheikh Bara nag du ku ñuy présenté ci kër gi, maanaam doomi kër gi la, taalibe kër gi la, léppi kër gi la. Ba mu doonagul lii mu doon la doon jëfe nii mu doon jëfe ci mboolem njabootu kër gi. Bu ma waxee njabootu kër gi nag mooy kilifay kër gi yëpp, taalibe yeeg ñi aju ci kër gi ñëpp.
Ba ci jataay Sëñ Abdou Khadir mii. Kon Cheikh Bara yaag mboolem ñi nga àndal, Sëñ Abdou Khadir neen mi ngi leen di sant di leen gërëm, waaye di yóbbante cant ak ngërëm ci président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ak mboolem membre du gouvernement bi. Di leen sant di leen gërëm. Kaddu yi nag moom gudd gàtt mooy lim daan wax rek lay wax, mooy lam la waxoon fii yàgg la ko wax, du tey la ko njëkk a wax. Mooy daf laan wax ne la moom fii rek la muy kër gi ak tool ya, ci ndigal la ma sa nekk itam waxtu wu nekk ànd ko way juróoma Sëriñ Ousmane ba mu gërëm ko ngërëm loo xam ne ñëpp seede nañ ko, te ngërëm loolee moo ko teg fii tey mu toll fii mu toll ci ay at, toll ci ak mag, te gone mënu ko. Kon loolu ngërëm ak ko bay loolee nag ca lay joggi waxtu wu nekk. Saa su ko nit diisee soxla mbaa mu am aajo jim ko diis, la muy wax mooy man sëñ Modou Sa sama baay rek lay lool rek lay wax, ndax ñooñu la tarbiyu ba làq seen gërëm ba lu mu dog ci ñoom suñu borom fekk ko ca, te loolu man nga ci seede.
Ne gennu ñaan la may ñaanal ba may gone ba léegi. Loo xalaat dugal, lu la neex defal, dara du la ci fekk.
Kon mango kon mango kon wax jaa ngi noonu.
Moo la assurance, moo ko assuré.
Li muy daanele kàddu yi mooy, na nga dalal sa xel, ndax moom waxtu wu ne ba mu doonagul sëñ Daaru ba nëgëni la manoon lii mu man. Kon bi mu dooree sëñ Daaru la rawate, te loolu ñun mën nañ ci ay seede, ndax waxtu wu nekk la ma ciy joxe firnde ma saa su ndigal ñëwee muy woo jëwriñ ya boole ko tale yebal leen ci ndigal la, day wax ne man bu seenu sas booyul saa sos du booy, mooy da ngeen dem ci jàmm dellu seeg jàmm. Ba mu fi toogee ba nëgëni rek kenn mësu dégg njabar Daaru Njaay dem ci benn liggéey dem del si bant xuri ca kenn lay war day wax ne loolu maa ko garanti. Kon loolu na nga ci dalal sama xel ci ne loolu mu la daan wax mooy na nga dalal sama xel, garanti na la. Te it nee na ñaanam gi dong la am, te lu mas a ñaane suñ dëroon fekk na ko ca. Kon na nga dalal sam xel, te loo sóobu itam sam xel may la ko, nee na nga sóobu ci jër wut aw fit, ndax moo la ca garanti. Loolu mooy kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ah mbokk yi ni jàkkaar lool, mu ngeen gisee jataay bu sell bu barkeel bii, xam ne tey altine 19 ci rajab, 20 fan ci janvier 2025, di màggalu jàmbaari Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul Sëriñ Daaru Asan Njaay. Yal na ko Yàlla fayal lam doon liggéey lislaam ci Seexul Xaadim. Tey ku ñëw Daaru Njaay tey altine dañ ci teg bët, di nga ko gis, dañ ci teg baaraam. Nu ñëw na cët bi nga xam ni mooy jëwriñu Seex Abdu Xaadir Njaay mi toog jotaay maam Sëriñ Daaru Asan Njaay, di kan? Sëñ Moussa Fatim, xalifa Sëñ Abdourahim Njaay, Yàlla fa yàgg lool Njaay te wér. Doomam ju baax ci toog nii da Sëñ Moussa Njañ ànd ak bokki boppam yëpp, mboolem ko bokk Sëñ Abdourahim Njaay rek yaa ngi ci biir néeg bi, du januy tudd. Waaye askanu Mbàkke Mbusoobe faala jenn ñëpp ñëw nañu. Mel ni kon dañ leen di siyaara ji leen ñaanal ci darajey Cheikhul Khadim, sa borom dooli jàmm. Daaru Njaay nag boo ñëwee boo sànni batt mu tag, dëkk baa ngi fees jàll, mbedd yaa ngi buuj, foo jàll mbagg ak mbagg may ma jàll. Boo bëggee sirate baa nga bëgg a ñandu doom foo ko teg ngir lan doomu aadama. Loolu nag lu ko waral, Cheikhul Khadim moo noon sama tey june gàccal na sama démb. Sëñ Daaru Asan Njaay lam doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tey feeñ na démb, waaye feeñ na tey, ëllëg lay feeñ ci àjjana, ñëpp teg ci bët. Yabal Samb yabal, yaa ngi toog sëñ Moussa Ndiagne moom sëñ Moustapha Fatim, mu fekk ak bokkam yëpp. Sëñ Moussa Ndiaye ngi fekk sëñ Ibrahima Ndiaye, seen bokk bopp yi kenn desul, taalibe yaa ngi nii, am di jàmm yaa ngi nii, fu ne waaye jóge jóge fa bàyyi ko fa. Cheikh Ousmane Ndiaye ñoom ñëpp ñëw nañu. Daaru Ndiaye Njàmbur, Daaru Ndiaye Kolobaan, Daaru Rahman, kenn desul. Lan nga bëgg a wax Samb?
Jërëjëf, wax nga lépp ci ëtt bi ñu toog nga xam ne mooy ëttub Sëriñ Daaru Asan. Te Sëriñ Daaru Asan damay faral di wax ne moo mas a jiite Sëñ Bamba julli. Yàlla dogal ñu nekk fii ci kër Sëñ Moustapha Faati, toog ak doomam ju tedd ji di Sëriñ Njañ, mu ànd ak doomi baay mi yëpp ngi toog. Ñoo ngi ñaan ci barkeb soxna Asu Jóob mi nga xam ne mooy waajuru Sëñ Abdou Khadir ak sëñ Ousmane ak Ibra Astu ak soxna Busa, yal na Yàlla guddal sa fan. Sa waajur wi yàlla nag fi Yàlla bàyyi.
Ba li muy yéene liggéeyal ko maamam Serigne Daaru mu liggéey lépp. Seen maam nag mooy mbokkum Sénégal. Waaw, mooy mbokkum Sénégal. Soxna Astou Diop ak maam Seera Fall ak Saliou ñoo bokk Seynabou Ndiaye. Soxna Astou Diop maam Issa Diop la baayam tudd. Issa Diop Mbay Maram Galaay Fatim Maakumba Kumba Sekk la ndeyam tudd. Moom Lumba Sekk bokk ndey ak baay. Lumba Sekk moo jur Matar Numbe ma Numbe Matar Numbe sañ kokki. Denc faa xuja Mudu faa xuja Nguro faa xuja Balla faa xuja Masamba faa xuja Mudu faa xuja màgg denc Isa Jeey am njag yi sa màgg da ko aminta yàlla moom saa xeer Fatma. Am Samba Minata Maxtaar Xare Aminta Penn Buya Ndaak Mareema xarimaam màgg am soxna Aminta Loo ñu jox ko Xaadim maam sëñ Mor Moussa Mbakke ak sëñ Baara Maami Njañ.
Jox ko sëñ Ale Gueye mi toog, sëñ Alamine Gueye mi toog, ngir mu jotoo ay kàddu ngërëm ak kàddu cant ci jëmm ji toog di Cheikh Moudou Bassirou Mbacké moom sëñ Touba Abdou Khadir mi yore kàddu góor murit. Nu ñaan Yàlla Mbacké Yàlla yàgg lool ànd ak wér. Kon nu yëkkati kàddu gi jébbal ko ko, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, ñu julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Waaye ñuy ñaanal bu baax xalifa Serigne Darou Hassan Ndiaye, Serigne Abdou Khadir Ndiaye. Waaye ñuy sant bu baax ak a gërëm ci bis bi nga xam ne Yàlla fekkaloo waat nañu ko, muy bis bi nga xam ne ñu ci fàttaliku jàmbari Serigne Touba ja, muy Serigne Darou Hassan. Kenn ku ne xamoon diggam ak sëriñ bi, ak taxawaayam ci yoonu murit, ak taxawaayam ci sëriñ bi. Bis boobu nag moo agsiwaat tey, ñu koy màggalaat fii ci Darou Ndiaye. Sëriñ Moustapha Bass mii nga xam ne kenn la ci noonu, teeru ganam gu baax gu tedd gii, muy sëriñ Bassirou moom si Abdou Khadir, muy koo xam ne foo ko gisee rek, maanaam même bu ngeen jaxasoo wut it, mbégte rek ngay am ci moom, ndax baax gi nekk ci moom, ak lewet gi ne ci moom, ak mën a jotal gi nekk ci moom. Nga xam ne noonu xam nañ ci dara bu baax a baax a baax, muy soppeem ñëpp. Man jàpp naa ne ku la umpalee am, waaye ku la sopput amut. Loolu la gëm man, ndax saw doxin magam yu baax yi doyloo ko lool, teg ko ci kanamu murid yëpp, muy kilifa ak ñëpp. Ndax ku sëñ Tuubaa wóolu ba teg la ci kanamu murid yi, yaay kilifa murid yi. Ndax bu sëñ bi wax yow lay wax loo, buy liggéeylu yow lay def loo. Kon loolu Mbàkke ñu ngi lay ñaanal mu yàgg, nga am kattan gu wér goo ko mën a àggale. Suñ borom tibb la kattan ci barkeb sa maam ju baax ci Cheikhul Khadim. Sëñ Moussa Bassirou mi nag di kenn ci yow, di sab soppe, bëgg la bëgg bëgg goo xam ne dañ ciy waxtaan lu baree bari maak moom, ndax Yàlla boole nañu boole gu yàgg-yàgg. Waaye keroog bi ma ko gisee ci sa bi Yàlla dogalee ma ñëw ba sa kër fekk ko fa, dama ko gën a jàppat, ndax man da ngay sama lépp, man ci soppeek ci lépp. Waaw, Yàlla def ak cofeel am sama diggante yow. Loolu nag maa ngi koy seedal ñu fi nekk ñëpp. Sëñ Moustapha tamit di la sant bu baax, di la gërëm ci jëf ji nga xam ne defal nga ko, muy tànk yi nga xam ne yëkkati nga ko ñëw fii ci ëttam bii, ñëw fii ci ëttam bii ngir mottali kóllëre. Sëñ Moustapha nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ndax lii rëy na ci moom lool, xolam sedd na lool, ndax lem doon bëgg ne mooy ngay toog mu lay fekk si. Waaye nag boo yëkkatee sax yéegu yu tedd yi ñëw ci moom, ñëw ci këram gi ngir siyaare ko ci bisub sëñ Daaru Xasan bi, loolu mbégte mu rëy rëy la ci am, cant gu rëy rëy la ci am, ak mbooleem xaritam yi mu ko séqal yëpp, ak taalibe yi mu bokkal sëñ Daaru Xasan ñëpp. Nee na xolam sedd na lool, mi ngi lay ñaanal suñu borom tibb la kàttan ba yéene ñi nga am ci yoon wi, am ko ci dëkk bi, nga defe ko ni nga ko bëgg ci barkeb sëñ Tuubaa. Ñii nag Yàlla dañoo boole, ndax suñ maam yi ñoo bokkoon ne ci sëñ Tuubaa, ni sëñ Tuubaa ne suñ maam yi dare woon sëñ Tuubaa rek, noonu la fas yéene dare ci lépp luy rafetal ak lépp luy doxal yoon wi, ci xel ak ci xalaat lu mu mën a doon rek. Incha allahu taala dañ ko ànd ak yow, foo geesoo rek ñu gis. Buñ gëjee gisante suñu xol mi ngi lay gis, loolu wér la. Waaw, kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Kaddu yi la sëñ Moustapha waxoon naa ko jottali, muy kaddu yi cant ak ngërëm ak ñaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi fi teew yëpp ak bokk taalibe murid yi fi teew yëpp, ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu siyaara ci bis bu tedd bii ñuy defal Serigne Darou Hassane Ndiaye. Kon bisub Serigne Touba la, bisub yoonu murid la, bis la boo xam ne képp ku amul ngànt rek war na la nga ñëw ci.
Ndax Sëriñ Daaru Asan ku ko xam ku ne xam fa ko Serigne Touba tegoon ak moom itam na mu toppee woon Serigne Touba, kon bisam boo ku amul gànt war nga caa teew. Ndax ñoom ñaar njëkk seen maam yi bis ba Serigne Touba njëkkee woote bokk na ci njëkk wuyu sëñ bi ci njëlbéen ittaba'uhu fi saa'atil usrati. Kon laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qaatala ulaa'ika a'zamu darajatan mina allaziina anfaqu min ba'du wa qaatalu kullan, waaye nag wa kullan wa'ada Allaahu husnaa. Waaye ña jëkk moom kenn mënu leen a seen, noonu la ko suñ borom dogale. Ndax ñoom ba ñu topp sëñ bi booba la leen ca fekk xamaguñ ko woon, la leen ca dabit xamaguñ ko woon. Kon basiiratu lañ amoon. Moo tax waxtu ne damay wax ne léeg-léeg da ngay dégg kuy yëkkati sëriñ bi bëgg woyofal ñi mu àndaloon, loolu ñàkk xam la. Ndax woote ay nduuse la yomb na ba nëgë ni mi nga am, waaye li jafe nag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa moo jafe. Mooy ni ko dem ba àgg ca boromam ba jàpp ne kenn jiitootu ko, dem ba xam ne sëñ bi ji sëñ benn seen kanam ñu bàyyi lañ ne woon lépp topp ko moo am. Moo am ci Sëriñ Daaru Asan Njaay, moo am Sëriñ Mat Lamin Gay. Bii ci guddi rek la ñuy waxtaane ci bi ñu indee sëñ bi Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fati wax bii ci guddi rek ki ma toogoon laa koy waxtaan biig wax sëñ Mat Lamin Gay ne ko doxal. Sëñ Mat Lamin ne sëñ Mbàkke Buso du ne ci jotaay may jiite. Nga gis ñoom kon da suñ borom seerloon saxaaba yi rek ne ku ci ne sa moroom am nga ñàkk yow moo la gënal. Loolu ñoom loola leen daloon seen digg Sëñ Tuubaa moo leen daloon ci seen diggante. Nga xam ne ku ci ne loo am rek yéene ko sa morom. Noonu ko ni ko Alxuraan waxee rek, wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wa laa shukuuran. Bari na fu mu ko wax ci Alxuraan ci xamle ne ñoom ku ci ne sa morom am moo la gën nga ñàkk nga am. Kon nag bu Yàlla defee tawféex ñu ñëwaat ci jotaay bi siyaare si Serigne Moustapha mi ci bisu maam ju tedd ji fekkaat leen fi, day gën a dalal suñu xel. Ndax yoon wi moom na ko Sëriñ Tuubaa sosoo woon rek, waruñoo jéem a xam dara wala ñuy xalaat weneen doxinu bokk te woowu. Te Sëriñ Tuubaa xam nañ nam àndoon ak seen maam ya lañ ko topp topp ku ci ne sëriñ bi jox na la ab cër boo xam ne xam nga ko. Yéen itam yéen ngi ko topp ci ñun te desalu ci dara. Kon ñun itam ni mu leen waree ci yéen noonu la ñu waree ci yéen ci ñun. Kon lépp lu ngeen nekk rek war nañ ko ànd ak yéen. Kon Sëriñ Moussa ñu ngi lay santaat bu baax ak njaboot gépp, tàmbalee ko ci Sëriñ Buxaari mi nga xam ne Yàlla def na ci kàttanu suñu borom tey moo fi nekk. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi ànd ak wér ak mboolem njaboot gépp nag, bàyyiwuñ kenn, ndax buñ ko xasee tudd rek ñëpp tàbbi nañ ci biir. Di la sant beral ak cant itam, cant gi it mooy li Sëriñ Alamin wax léegi rek. Sëñ bi daa wax naan Yàlla mooy boole waaye ànd ay jikko koy def. Loolu nag am na suñu diggante, kon dañ ci santaat bu baax te bëggee ko lool itam, gis positif bi nga ànd ak ñu ay taxawaay bi ak cofeel gi nga xam ne amutub app. Moo tax tey jii am naa ngànt lool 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 lool, am naa ngànt lool, waaye teewul li may am ngànt ma ne bu doon 2 minutes it, ndax maa ngi nii di war dem kër Sëñ Fallu, ci kër Sëñ Abo, te kër Sëñ Daam Atta laa jógee ci dëj ba, àgguma sama kër sax. Kon diggante bi xat na waaye may lu mu xat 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 sëñu ma ko, am naa ngànt lool. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, ndax Sëñ Daaru Asan moom loo ko Sëñ Tuubaa daa seeral, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Ne ku yeex moo Sëñ Mat Lamin sax ñoom ñaar ñëpp ku ñu seeral na la ku yeex mu jiitu la, ku topp sa kuñ topp sa ginnaaw sa borom lay soññu. Waaye yéen itam wax dëgg ñu ngi leen di sant ci loolu. Sa maam Sëñ Man Njaay Asan itam Pastef ñëpp dégg nañ ko, ku ko fekk itam dégg nga Pastefam ci taxawaayam ci ginnaaw njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha. Pastef boobee rek moo ne ci yow ak doxin wa. Kon dañ lay ñaanal ci barke Serigne Touba yoon wi nga xam ne Yàlla teg na la ci, ndax jug jëm ci lu baax yomb na waaye àgg moo jafe. Kon ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba ak sa daraje Serigne Darou Assane Ndiaye ak barke bis bii Yàlla na suñ borom àggale ba nga àgg rek te dara bañ laa dog, dara bañ laa gàllankoor. Li nga bëgg a liggéey sa waajur, liggéeyal ko sa maam, liggéeyal ko suñ Daaru Asan, liggéeyal ko suñ Tuubaa itam, Yàlla na suñ borom may kàttan ak wér ak xol ak jëf joo ko mën a defee ak ñi ko war a àndal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëfati mbokk yi, xam naa mbokk yi ni seetaan rek, ñu ngi fii ci Daaru Ndiaye ci baasu sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye Samsu Biladi. Sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye nag ay dàkkantalam ci Daaru Ndiaye dafay bëgg a bari, waaye daa war a mën a bari nag ndax jëfam moo tol noonu. Moo di lan? Sëñ Cheikh Ndiaye Baye Fallou sëñ Daaru San Ndiaye Cheikh Mbacke Ndiaye moom sëñ Mbacke Fat Silla, waaye sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye Samsu Biladi, sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye Mur Sadex, sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye Baye Fallou sëñ Daaru San Ndiaye ànd ak mbokkam yi gis nañu sëñ Mourtala Mbacke moom sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Mouhamed Lamine Bara Mbacke sëñ Fat Fadal. Kon dégg nañu kàddu yooyu sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye yëkkatiloo sëñ Cheikh Lo wax ni sama xarita, sama mbokkum taalibe la, ñoo bokk sëñ Tuubaa, bokk Cheikh Ibra Fall, bokk Cheikh Daaru San Ndiaye. Sëñ Cheikh Lo Baye bu góor, lan ngeen def ci jotaay bi ci mbégte ak ci jaajëfal mbooloo mi ak teewaay bi nga xam ne ba xëy ba léegi ñu ngi koy teew fii ci kanam ak sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye Samsu Biladi, sëñ Cheikh Fall Baye bu góor Gosaas, Cheikh Baye bu góor Sam Fall, waaye Cheikh Baye bu góor Daaru Fall, Cheikh Baye bu ëtt sëñ Cheikh Fall borom digal loolooy wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bi ñu nuyoo bokk jullit yi, nuyu bokk taalibe yi, di ñaan sun borom defal ñu tawfeex ak sutura. Bis bi nag bis la boo xam ne dafa bokk ci li nga xam ne day firndeel mag ña nga xam ne dañoo nekkoon ci lislaam, nga xam seen lépp dañ ko defoon ci lislaam. Mu mel ne maam yu góorgóorlu ba fexe ba liggéeyal Yàlla, loolu ndam la. Maam yu Yàlla dimbileet bañ am tawfeex suñu borom, loolu ndimbal la. Bis bi nag daa bokk ci bis yooyu nga xam ne dañ koy doxal gaa yu baax yu mel noonu. Moo tax ngay dégg nga gis, moo tax nga gis gaa yu baax yëpp daje fi. Sëñ Cheikh nag moom la sëriñ bi waxoon rek, looloo ko dal, muy ajdaaduhul fudala matnu bihi wa xaw lamma daraw annahu muska shikayat. Mbooleem ay maamam ay gaa yu baax lañ, mbooleem ñi ko seq ñu baax lañ. Bis moom xëy na daa mënta ñàkk, waaye bis yëpp rek bisub sëñ Daaru Asan la, ndax bis bu ne sëñ Daaru Asan jëfal na ci suñ borom jëf joo xam ne ci suñ borom nangul na ko loole ba ku ñaan ca bis boobee ngir jëmmam suñ borom dafa la tawfeex. Lii nag day ndam ci lislaam, ndax day firnde fi jamono toll ak yàq-yàq yi ak gàllankoor yi am ci doomu aadama yi. Day firnde ni lislaam bennoo gi am na, bennoo gi mi ngi defar lu bari. Day mel ne la alxuraan digale woon te maam yi bàyyi ko fi, muy waatasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Loolu moo fi dajale mbooloo mi. Tey bis bi dafa bokk ci bis yi nga xam ne bis ñaan la, bisi faj aajo la, bisi sàkku ngërëm la. Ndax ahin ala faqdi saadatin, muy gaa yu baax yooyu nga xamee ni lislaam jooy na leen, alxuraan jooy leen, suuf jooy leen, asamaan yi jooy leen. Bisu ñooñu nag lu bis néew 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 ñu koy taxawal ci gaa yu baax yooyu day doon bisub tawfeex, di bisub muccute. Kon daal ñu fi ñëw nan xam ni li tënk bis bi ak li fi dajale mbooloo mi ci lu baax, ci ak yiw, ci ak yaatal ak defare, ba tax na képp ku fi ñëw li ngay njëkk gis mooy ak dolleeku, Ci Pastef ak taalibe. Boo gisee ñi fi toog dañoo maase, doomi soxna yi fi daje yëpp wàcc seeni daraja, nos ko ci ak taalibe, tënk ko ci ak defaru, ba tax na liñ yéene ak liñ bëgg, li ñuy feeñal ci pas-pas ak i Pastef ak taalibe ngir ànd ko sëñ Cheikh. Kenn ku ne ñëw nga yaag sa Pastef ak sa mbooloo ngir lan? Ngir bëgg a dugg ci bis bi. Te dugg ci bis bi mooy tawfeex, te loolu mooy la sëñ bi waxoon, raafaqtu fi xidmati tawfeex xaaliqana. Kon daal liñ mën a wax ci loolu bari na, dañuy yëkkati jotaay yi foofu rek, suñu borom barkeel te dolli tawfeex.
Jërëjëf. Ak nañ fii nga xam ni mooy ko sëñ Cheikh Gueye Naydé, di jàmbaar joo xam ni fa tabarakallahu pas-pasam ak jaayantemam ci kër sëñ Daaru Asan Njaay ak dogoom may na ko lu ne. Ñu ngi koy siyaare baax, di ko ndokkel, di ko tatagal te di ko jaajëfal te di ko ñaanal ci darajey Cheikhul Khadim, sa borom dëbb ko kattan ba mu gën a jekku liggéey sëñ Daaru Asan Njaay bi. Mi nga ànd ak mbooloo takku, ànd ak daayira yi, ànd ak soppe yi, ànd ak xarit yi, bàyyee ko fu sore sori ñëw fii nga xam ne tey mooy Daaru Njaay di màggal màggal gi. Te léegi ci kanam ni incha Allah dina waay siyaare sëriñam ba, sangam ba, sëriñ Cheikh Irada Ndiaye di xalifa sëñ Cheikh Fassila Ndiaye xéwal. Nu ngi ñaan Yàlla siyaar boobu Yàlla ko Yàlla jëme kanam, Yàlla doole yàgg. Sëñ Ablaye, bëgg noonoo xam diirum ñaari fan yi ba ñetteelu fan ba tey di lawee tey seen programme fan ngeen toll woon ci liggéey bi, nga leeral ko ci Jant bi TV ak rajo bi. La ci des mooy tëgg kàddu yi ci jeexantal ga yeggale liggéey bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julli, mbokk taalib, ku nekk ñooy la nuyu sa tur ak sa sant. Ginnaaw bi jiit leen nuyu bi xalifatu am li taay Fati Muridiya di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaaram yàgg fi loolu tànn, di ko ñaanal Sëriñ Abdou Xaadir mi fi toogal jotaay Sëriñ Daaru Asan, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di ko ñaanal sunu buntu Sëriñ Touba muy Sëriñ Cheikh Darou Gueye Naydé mii toog jotaay maam ji tedd ja Sëriñ Modou Gueye Ndiob, ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di sant Yàlla mi ñu defal ñu fekkee jataay bi, di la sant yow sëñ Góora te di la nuyu mboolem waa rajo Jant bi FM ak waa Ceneer, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay ci taxawaay bi nga xam si moom ngeen taxaw ba egsi ci ëtt Sëriñ Modou Gueye Ndiob bi, fekk fi Sëriñ Cheikh Darou Gueye Naydé bi nga xam si moo fi xalifaam nekkal ko fi, di ñëw ci wàccuwaay bi nga xam ne mooy màggal Sëriñ Daaru Asan. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, mu nekk ci li nga xam ne si ne mooy wàccuwaay màggal gi. Màggal gi moom dañ koy wàcc at mi yëpp ba bis bi ñëw rek ñu sotti ko, sotti ndil ko ni ko sëñ bi bëggee, waaye ci waajal ko ci lan dëkk. Li ci jiitu nag mooy ni ñu ko waxee sànq rek, muy liñ ci jiital mooy jàngum alxuraan bin xëyee ak jàng xasida. Loolu moo nekk li nga xam si ne mooy dëgg-dëgg soloy bis bi. Sëñ bi sant ci njaboot gi ñu àndandoo di ko dundal, ñu amal njàngum xasida mi ci biti ak njàngum alxuraan mi ngeen ñu daral leen ci biir. Ñoo yaakaar naa loolu rek moo nekk li nga xam si ne moo nekk bis bi. Tey dara génn ci lu dul maanaam fàttali ko ci way jur yi fi nekkoon te suñu borom dogal ñu jiitu ju fa. Ëttub jotaay bi jëwriñ ji de Sëriñ Daaru Asan nekk ci bopp ba, njabootam gépp àndandoo ba ci kër gi, bokk ci këru njabootam gi muy kër Sëriñ Mamadou Gueye Ndiob, ni ko sëñ bi diglee rek sante ko mbooloo mi, noonu lañ ko amalee ci li nga xam si ne mooy liggéey bi, muy wàllum wàcce al kaamil yi fi am ak jàng alxuraan ak berneel ak nekk ci salaatu ala nabi lu ci waa mën a istixfaar ak siyaarante yi nga xam si amlante ñu ko suñ biir. Loolu lañ fas yéene yendale bis bi, waaye wàccuwaay moom yàgg nañ ko waaj, nañ ko waajale ci mboolem bis yi rek ci at mi yëpp noonu lañ koy waajale.
Tey nag agsi nañ ci pàkk bi nga xam ni moo di kër jàmbaar ja Sëriñ Mbàkke Fat Sylla, moom sëñ Bay Fallou, moom Cheikh Darou Assane Ndiaye. Sunu jàmbaar jooju Yàlla na ko Yàlla fayal ci barke Seexul Xadim. Nu toog ak ñaareelu xalifaam di sëñ Moustapha Ndiaye mii ni toog, waaye di fàttali ko jàmbaar ja sëñ Cheikh Darou, Yàlla Yàlla sunu borom dolli ay leeram ca barsàq ci barke Seexuna Ahmadou Bamba. Mboolem yéene gaa yi baax yooyu jiitu woon nag, nu ngi ñaan Yàlla sëñ Moustapha Ndiaye mii Yàlla na ko matali ci sagoom te ànd ko noonu ci barke Seexuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon sëñ Moustapha demee ni ko rajo Jant bi tey ak Jant bi TV tey doon nañ sagaan ñëw ci kër gi tey, fas yéene ànd yow ci jataay bi ci bis bi. Man mbégte ak loolu mën a def ab yóbbal nu barkaloo ko ci bisu maam bi di sëñ Daaru Asan Njaay.
Xanaa sant ak gërëm rek, ñu ngi leen sant bu baax, di jiital sunu sant ay sunu kilifa yi fi nekk, muy sëriñ Abdou Khadir, ci la ñuy jaar sunu nuyoo, jàllale ko sëriñ Amadou Muxtaar, jàllale ko sunu kilifa gu màgga sëriñ Muntaxa ayyadahullah wa nasarahum, ci bés bu màgg bi di bésu fàttali ko sunu jàmbaar ja di sëriñ Darou Assane Ndiaye radiyallahu anhu, Yàlla na ko saa borom fayal. Njaboot gi ñëpp nag dajale woon fii ci pàkk bu màgg bii, njabootu ko sëñ Darou Assane gépp, buntu ko sëñ Darou Assane yëpp, Koo fi gis mi ngi koy màggal te fàttali ko suñ jàmbaar ja. Loola nag Sëriñ Touba ak sëriñ Darou Assane, sëriñ Darou Assane moo ko doon fàggu ci Sëriñ Touba ba saa borom defal ko ci aw yiw ak xéewal ak may ak a daraja. Kon ñoo ngi ñaan ci barkem ñooñee ku fi teew Yàlla saa borom defal la ci fajuk aajo, xéewalanoo baatinan. Képp ku fi ñëwit te tànk jéego yi ak tànk yi dem yeeg dikk yëpp, Yàlla na nu ko saa borom fayal ci barke sëriñ bi, barke Sëriñ Touba, barke sëriñ Darou Assane. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci kàttanu sëriñ bi. Ah, njaboot gi fi teew ñëpp nag njabootu Sëriñ Touba lañu. Yow mii nag sëñ Gora da ngay sunub cër, yàgg ci kër gi, ñu yàgg jaxasoo. Fépp fu ñuy takkee ndombal garaat dib liggéey ci yoonu Sëriñ Touba bi, fu ñuy joxe ndigal fekk sa nga ñu fa. Bu ñu nekkee fii ci Touba di màggal fekk si nga ñu fi. Bu ñu nekkee ci tool yi di takk suñu ndigg suñu laxasaay fekk ñu nga ñu fi. Kon ñoo ngi leen sant bu baax, ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala rasulillahi. Jërëjëf Yàlla, jërëjëf borom Tuubaa, jërëjëf Yàlla, jërëjëf borom Tuubaa, jërëjëf sëñ Darou Assane Ndiaye. Mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci turu Sëriñ Moustapha Ndiaye moom sëriñ Mbacke Fat Sila Ndiaye moom sëriñ Darou Assane Ndiaye. Bala maa jàll fenn nag, damay njëkk a sant sëriñ Gora Ndiaye mi ci kaddu sëriñ bi, ndax nii ko sëñ bi waxee, at mu ne, jamono ji ne, bis bu ne, bu bis bi ñëwee, sëriñ Gora Ndiaye nii lañ fiy fekk, nii la fiy teewe, ànd koog yar ak i teggin yu mat sëkk akuk taalibe gu mat sëkk. Sëñ Moustapha Ndiaye, Yàlla na nga fi yàgg ci barkeb sëñ Darou Assane Ndiaye, ndax suñu mbég nga, dañuy lay kontaan ci yow jamono yu ne, waxtu wu ne. Bis bi bu ñëwee, kenn ku ne buntu kër ga sax doo ca bëgg a dem. Ndiaye jaata, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Taalibe yi nag, li ma leen wax ci bëccëg rek, sëñ Gora Ndiaye bi nga daatan dikk, sëriñ bi dafa am taalibe yi mu woo leen ñu toog, mu dij leen, wax leen ni nga xam ne noonu la sëriñ di ànd ak taalibe bi. Sëriñ ak taalibe bi, bu mu bëgg dara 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 dara, na ko teg ci yoon wi. Yoon wi mooy taalibe gu mat sëkk. Jaamu ji leen Yàlla, jàngal leen xale yi, yar leen xale yi, teg leen ci diine siraatul mustaqim, ndax am njàng day weesu te soriwul. Kon nag gone bu tollee ci jàng, dee ko jàngale, waññiwul dara de. Ah, sëriñ beet amul lu muy taalibe bi, taalibe beet amul lu muy sëriñ bi, dañuy sagalante. Taalibe bi, sëriñ bi bu toogee ngeen wër ko, xelam day dal, xolam day sedd. Waaye kenn ku fi ñëw ku ne, maa ngi defee ne boo ko seetee, boo demee da nga wuuteeg na nga fi meloon démb ak bëkki démb, tey da nga ko dana wuute. Ndax fii de ku fi ñëw, boo fi génnee ci buntu kër gi, da ngay beesaat peq. Billaahi wallaahi taala, mën naa ko wàcc Yàlla de, ko ma ko laaj ma wax la ko. Kon sëriñ bi ngi ñu woo xëcc ñu ci boppam, dañ koo war a wuy ji ci yar ak i teggin. Lu mu sant ñu def ko, lu mu ñu tere ñu bàyyi ko. Kon Njaay, teg nga ñu ci yoon wi. Njaay, Yàlla na nga fi yàgg te wér, yàgg say bokk yëpp ci barke sëñ Daaru Asan Njaay. Yàlla na nga fi yàgg ci barke sëñ Daaru Asan Njaay. Góor Njaay, sa rajo bii, sëñ bi nee na Yàlla na sekki fa nga bëgg mu àgg fa, Yàlla ak yonent beeg sëñ Moustapha ak sëñ Daaru Asan Njaay, Yàlla na ko fa yeggale ci barke sëñ Daaru Asan Njaay.
Te ngërëm ñeel na la sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Ndiaye, sunu xarit, sunu soppe. Nu ngi lay jaajëfal baax, ndax waxtu wu ne jay rek nga wóotu na ci communication bi fii ci kër sëñ Daaru Asan Ndiaye, di siyaare sunu naataango sëñ Moustapha Gueye, di ko ñaanal sama borom dolli ko jàmm ci barke Seexul Xadim Seex Ahmadou Bamba. Mboolem équipe bi nga àndal liggéey bi nag, ñu ngi leen di jaajëfal ci jëf ju sell ji ak liggéey bi xam ne tegu na ci yoon. Dañaan Yàlla defal ci cant ak ngërëm ci barke Seexuna Ahmadou Bamba. Kon mbokki, kon lii leen di jële woon tey Daaru Ndiaye di la 20 janvier 2025, altine 19 ci weeru rajab, ci ndaji koor, waajtaay màggalu Cheikh Ahmadou Fadal, waaye màggalu sa Daaru Asan Ndiaye. Nu ñu jox sala dig daje yeneen i jotaay. Seen mbokkum taalibe di Gora Ndiaye ndaanaan géwél Cheikh Ahmadou Fadal Mbacké fii ci Daaru Ndiaye. Jaa ngeen jëf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.